Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci, xam naa damay wax waa APR sax, waaye mën naa cee bañ a tudd Ousmane Sonko, rawatina APR bi nekk Touba. Man dama jàpp ne ñoom daal dañoo bëgg a naax Macky Sall, wala dañoo bëgg Macky Sall digganteem ak waa Touba gën a doon distance boo xamante ni, ndax dama gis ñuy wax loo xamante ni wax dëgg Yàlla du seen warugar ci ñoom, ñu wiise wu ci wala ñu concentré wu ci. Ousmane Sonko mu ñëw Touba ak luñ fi def ak luñ fi wax, jàpp ma ne ñoom loolu moo war a doon seen problème. Ñoom li war a doon seen problème mooy seen candidat nan lay def ba gagné Touba. Depuis ñaari kii ngi nii, ñaari élection ngi yoo xamante ni amuñu fi député boo xam ne Touba ko tànnal boppam mu dem assemblée, amuñu ko fi. Muy 2019 wala xawma 2000 ban anati la bi fi élection député yi yàlle ba ci bii jàllaat bu yàggut. Touba Macky Sall amu fi député boo xamante ni am na ko fi mu jóge Touba. Waa Touba tànnalunu waa APR député bu leen teewal assemblée. Bële passé jàpp naa Ablaye Wade moo fi amoon député yu bari. Bii passé waa Yewwi Askan Wi même Ablaye Wade amaat na ci, waaye grâce Ousmane Sonko. Kon jàpp naa ne bële élection yi fi nekkoon yi tamit Ablaye Wade moo fi nekkoon. Bi mu fi jógee ñu jëlaat dëkk bi wala ñu jëlaat askan wi jox ko Idriss Seck. Fii nu tollaat nag ci askan wi, ñu xamal Macky Sall, président Macky Sall, ne ko askan wi Ousmane Sonko moo fi nekk. Maanaam sa leader yi la fi nekkal ne dañuy politique, Ousmane Sonko mi nga xam ne bu fi ñëwee bala fee ñëwaat mu yàgg moo leen fi ëpp mbooloo. Loolu nag li nga ciy jànge mooy bu nu toogee ñoom ba heure bi Ousmane Sonko ñëw fi def fi bruit bi, waa Touba gépp won ko cofeel gi nu am ci moom ak bëgg gi nu am ci moom, ñoom ñu génn ne dañuy xool ay taas taas ak ay taq-taq ay tilim tilim yu ñu ko def. Loolu jàpp naa ne du jàll, du jàll. Waa Touba xamante ñoom ñi yëkkati ay kàddu di wax ci Ousmane Sonko, xamante ne waa Touba dañ leen a boycotté boycotté goo xam ne dafa jéggi dayoo. Benn élection bu nu Macky Sall bu nu mas a mën a defati waa APR Touba gañeel ko Macky Sall, loolu moom amul. Man damaa jàpp ne élection yii di ñëw bu nu toogee naa ñoom dañuy Macky Sall mooy seen candidat, mooy seen kii ak Ousmane Sonko duñ ko mayeti nangam ak yooyu, damaa jàpp ne am na leneen lu ñuy campagnal lu bokkut ak campagnal Macky Sall pour mu gañe fi. Ndax ñoom loolu moom mënuñu ko. Ñoom xam nañ ko ci guddi bu nu tëddee, xam nañ ne mënuñu fee gañal Macky Sall. Bu bët setee tamit ba pënd bi wuri, xam nañ ne mënuñu fee gañal Macky Sall. Kon bu nu toogee ba bëgg a taqal jël combat bi sippi ko Ousmane Sonko, déedéet, nan ko sippi waa terrain beeg waa Touba gi ñuy jëflanteel ba xam waa Touba ñi ngi leen di woteel wala woteel lu leen, reconnaître nañ leen ci seen politique wala reconnaître. Loolu bu dee ab laaj la, dañuy wax ne déedéet, reconnaître ñi fi nekk mënunoo gañal Macky Sall. Loolu waxoon naa ko bu yàgg, waxaat ko. Macky Sall nag dama jàpp ne la ko sëriñ bi waxoon war na gën a concentré mooy lu mu fiy def na ko fi def ngir jëmmi sëriñ bi, waaye bu ko fi defee ngir am nañu ko fi nekkal, loolu day sonal boppam, gën a kiyal boppam, waaye ñii fi nekk mën noo tax ñu woteel ko. Ousmane Sonko ñëw na fi, ñu génn ñoom ñëpp ñu génn naa Ousmane nangam ak di ko wax dañ koy pelanti, ñii naa ko bu ko defatee ñu moom ak lim def ci dëkk bi, ba àgg nañ ci ne ñëw gim ñëw sax dafa ñëw ngir bi mu ñëwee da doon mitin ci jumaa ji. Loolu moom jàpp naa ne ak xale yi ko fi song di fi coow ak di fi defin yooyu, ma bëgg cee indi benn leeral dolli ko ci leeralu Sëñ Abdou Lahad Bousso. Sëñ Abdou Lahad Bousso nee na Ousmane Sonko bi muy laata dikk wax nañ ko condition yi yim fi war a def ngir julli si fi. Ku fi mas a jaar mas na di politicien, boo dikkee am benn majorité bi, dañ lay wax ne la nii nga fiy duggee, nii ngay génne.
Loolu soo ko d'accordee ñu ànd ceeg yow. Boo demee ba ci biir nga jalga ko tey dinañ taxaw dénoncé ko, wax ko. Lii Sëñ Abdou Lahad Bousso moo taxaw wax ne Ousmane Sonko nii la fi duggee, nii la fi génne, dara lu mu fi def ci loo xamante ni bruit la amul. Xale yi fi taxawoon di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa di yëkkati, loolu jàpp naa kenn waru koo bañ. Te loolu xale yooyu ñuy wax naa dañ fi doon mitin, xale yi di yuuxoo di def nang, xale yooyu Ousmane Sonko indiwu leen, ay taalibe yu dëkk Touba ñoo jur xale yi. Am na ci ñoom seen bàyyi lan àndal sax julli si boo muy tuut. Kon ñooña bu fekkee def nañ lu jo Ousmane moomu leen, amul ci ñoom digal ak tere. Ab politicien la bu ñëw, bu fekkee dëgg digal ak tere, kon loola day dellu ci benn waa Muxaddamaatul Xidma gan joxoon. Bu fekkee da ngeen ci am lu leen naqari, dem leen ci ñoom. Beneen bi ko ñaareel, su fekkee da ngeen a am leneen lu leen naqari, ñooñee fi nekk ay doomi taalibe leen ña doon yuuxoo, kenn kun fi jëlee fenn indi la fi amul. Ay doomi taalibe la yoo xam ñoo fi nekk. Ñoom bu demee ba xamunoo ne danoo war a warmaal jumaa ji wala danoo war a wax lii, bu boobaa bu fekkee da ngeen a jàpp ne loolu moo leen naqari, ngeen wax ko ñoom. Te loolu tamit wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ne dafa am bay naqari, jàpp naa ne ñeneen ñoo ko war a lijjanti, waaye du ay politiciens donc ñoo war a taxaw naa jumaa ji lii la fa def ak lii la fa nàkkam, wut télé yeeg internet beeg fu nekk. Waaye nag loolu dañ koy leeral ngir ñaar, ngir ngeen bañ a taqal deru Touba, ngir di ko bëgg koo taqale Ousmane Sonko ne nangam mo. Loolu moo tax ñu bëgg leen koo dindil ba mu set wicc. Ni nga xam ne weñ bu se toogee cim soow nin koy seppee, noonu lan bëgg a seppee wax jooju, dindi ko ba mu set wicc, ne wax jooju du wax joo xamante ni ju mën a tegtaloo loola, maanaam du tegtaloo. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko jàpp naa ne lii mu def warmaal Touba mënu ko ñàkk. Bi mu fi dikkee ne dem na fii ne day dem pour siyaare ji, pour dem siyaare ji xalifa général Baye Fall. Ba mu ko siyaare ba noppi, xalifa bi yabal ko mu dem ci liggéey ba ngir war faa tase Baye Fall. Ba mu demee, sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta moo ko dalal, wax ak moom kàddu yam wax ak moom, ñaan yam ko ñaanal ak yéene yam ko wax. Loolu jàpp naa ne kii te loolu da ngeen ko doon gàllankoor ne du dem ci kii ba mu jaar ci mbedd suuf yi, jaar pënd ba agsi. Te jàpp naa ne képp ku bëgg a liggéey am réew wala nga bëgg a liggéey Sénégal gi, faaw sëñ Cheikh Ibra Fall nekk sa modèle, faaw nga jël ci moom exemple ci xitma, ndax liggéey am réew moom wala liggéey dafa am lu koy def, te Cheikh Ibra kenn gënu ko àgg ci njombaxtal la. Benn bi koy firndeel moo ne Ousmane Sonko ñëw na fii léegi, yónnee fi 20 fan tonni ciment pour barkeeloo ko ci liggéeyab Cheikh Ibra bi. Jàpp naa ne yéen ñii di wax ni waa Touba di politicien APR yi Dakar, kenn ku mas a dem xam palaaye na mu mel sax amul. Waxuma la nag ngay dindi benn barkeelu ne danga ko fay joxe. Pourtant Ousmane Sonko joxe na fi 20 tonnes ciment de. Yéen ana lu ngeen di joxe? Xanaa loolu kenn du ko ñaawal. Dem gam fa demoon ñu naa dafa dem kii ak yooyu. Pourtant loolu doyut de. Meeting bii nga xam ne la 25, la 24 la waroon a doon, tasanteeg Sëñ Muntaxaa di liggéeyloo Baay Faal, Ousmane Sonko dafa wax ne dàq na meeting boobu ba yeneen jëmmi jamono, ndax loolu ak liggéey bi mënunoo ànd, meeting ba ak lii, ngir wormaale ko Sëñ Tuubaa ak wormaale ko Cheikh Ibra. Xanaa kii wax dëgg Yàlla wute naag wax dëgg Yàlla ña doon dajaloo ci kër Sëñ Tuubaa ga di fa def lan fay def. Nit ñi ne meeting la, ñu ne du meeting. Ah, ay sëñ bi, nit ñi tamit nañuy seetlu lu si rek. Politique moom kenn aayewu. Am nañu wax ne mbubbum Cheikh Ibrahima mu yor ak man ci kii ak mbubbu Cheikh Ibrahima mu sol, loolu du kii ak dafa bëgg a jaxase nit ñi. Mbubb mi dafa dikk fii muy teraanga, ñu jox ko ko ne ko solal, mu sol mbubb mi, jox ko mbaxana mi mu sol ko, jox ko maxtum mi. Waaye ku dikk kër Cheikh Ibra ñu jox la ay matériel Cheikh Ibra yi mu daan liggéeyale Sëñ Tuubaa, wala yoo xamante ni màndargalam la, ñu jox la ko ngir teraanga. Kooku koy wax di Yàlla sol ko noonu. Xam nga mënoon na koo denc ba jóge fi naa day dem ba àgg dëkk ba soog koo sol ak nag, waaye fii la ko sole, summi lam soloon sol ko ngir xam ne teraanga jun ko defal la, mu sol ko. Loolu koy amul nga naa dafa jaxase waa kër Cheikh Ibra ak dafa yéeg ñi ngi ñuum ci suuf ak ñi ngi nàngam. Dëgg Yàlla loolu jàpp naa ne amul lenn luñ ci war a mën a wax. Kër Cheikh Ibra nag jëf jël la. Man de mennum politicien laa fi, ñaar ñi laa fi gis ñu joxe fi ciment, muy Abdou Mbacke Ndaw mii nekk ci te bokk ci Pastef léegi, wala nekk fii te bokk ci député Pastef yi, moo fa mas a joxe ciment bu ma fa dégg. Ñaareel bi Ousmane Sonko ko mas a joxe. Ñoom ñii di wax kenn ko ca mas a joxe. Liggéey yi Baye Fall yi liggéey sax nga gis leen ci ñu ñëw di bale wala di setal. Te pourtant Macky Sall woote ne fii setal, am ñoo xam waa APR la boobu Macky Sall di wax nan setal kii yi. Am na ñoo xamante ni fii leen génn bëccëgu ndara kam mu jóg di setal Touba. Te Macky Sall moo ne nan seetal ku nekk raison ba nga nekk wala déew ma nga nekk na nga génn setal ko. Am ñoo xamante ni waa APR leen fii leen génn bëccëgu ndara kàmm di ko setal.
Waa kër Cheikh Ibrahima nan seetal dëkk bi, kenn du leen fa gis wala mu dégg leen fa. Waay waay waay, dimbali leen nu nag yéen it nag, ci dëkk bi leen dëkk. Cheikh Ibra daal benn màndarga la amoon boo xamante ni buñ ko xamee woon la jëf jël ñaq jariñu. Ousmane jëf na jël ñaq jariñu, loolu daal la waxoon, ku ñaqal sëriñ bi daal. Nit ñi nag wax dëgg Yàlla fi lay jàppe, surtout ñun li ñuy jàppe ab politicien mooy nan lay gis Touba di la fi dégg rek. Ousmane nag bu fekkee politique ko fi indi moom, fii moom jarul mu fiy ñëw, nooy na nepp. Bu fekkee politique rek rek moo ko fi indi, jarul muy ñëw. Bu mu dikk, jaratul dikk fii, nooy na nepp, moo gën a nooy fële nu mu tuddate diaspora bi, fii gën a nooy diaspora bi. Fii moom kenn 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 nekku fi. Idrissa Seck fi nekkoon jóge na fi, ku fi nekkaat Ousmane Sonko fi nekk, jëratul Ousmane fii moom jëratul campagne. Man nga fi nooy na nepp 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 nepp, nooy na ni sunguf kay, moo gën a nooy sunguf sax. Jàpp naa ne jëratul dikk, moo gën a nooy diaspora bi. Fii moom xam nga yéen bu ngeen ne da ngeen di political Macky Sall, dem ba koo xam ne nekku fi dikku fi, fexe ba nit ñi moom lañ gën a déglu, moom lañ gën a déggal ci yéen. Loolu am na lu laaj bu ngeen war a samp seen bopp. Ñun liñ war a sarwil te sa kilifa, bu fekkee ne kilifa mënoo ko, fu mu nekkul nga nekkal ko fa, fu mu teewul nga teewal ko fa, fu mu war a jëf nga jëfal ko fa, kooku darul nga kii. Jàpp naa ne daal da ngeen di xumbal seeni kii ak bëgg nit ñi dégg leen, waaye nag wax dëgg Yàlla fii moom su ma doon Macky Sall moom du ma fi def benn campagne, du ma fi def benn ile, damay bàyyi waa Touba ñu seet seen choix, ku xamante ni Yàllaa tax wala li ma liggéey ci Sénégal wala li ma liggéey ci Touba moo doy nga woteel ma, nga woteel ma, waaye du ma la campagne, du ma la def dara. Man su ma doon du ma wut it ku la campagne, du ma wut ku la kii, man daal noonu laay def. Jàpp naa ne xanaa loolu laa war a wax ci kii bi de, nu mu tuddati, li ñuy wax daal mooy meeting bi moom Ousmane nee nañ fomm nan ko, ndax li tax ñu fomm ko mooy jamono yooyu waa Cheikh Ibra seeni Muntaxa da leen di liggéeyloo, ñi dindi yaatalaat mbedd meek ak setal, ñu xam ne ñaar yooyu mënul ànd, moo tax Ousmane joxe àddiyam toog na léegi nag fomm na meeting ba ba yeneen jamono. Kon mbokk yi, ñu ngi yamale fii seen jataay taxaw seetlu, di ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal sunu wërsëg te may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.